Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun TFM, di leen dalal jàmm ci xibaaru 7 waxtu yi. Xibaar yi bokk na ci président Macky Sall mi gane ji woon waa Mauritanie. Ñu ngi koy xaar tey ji ci Ndakaaru ngir ñibbisi gi moom foofay ca gànnaar nag ci gisee ak naatangoom Abdoul Aziz. Waxtaan yi jëm ci wàllu jëflante bi Sénégal Mauritanie, lu jëm ci wàllu énergie, waaye it tolluwaay li ci Afrique sowu jant, rawatina gu ci Mali. Xeex beek rawaleem drogue gi jaare ci géej yeeg dex yi ci Afrique sowu jant moo war lam ndaje mënu fi ubbi fii ci Ndakaaru diirab 3 ci fan. Douane bu Sénégal sos ndaje mi, fas yéene ànd ak Afrique sowu jant ngir rek xool yoon yi war ngir lënkaloo jokkoo ngir gàntal pexe yi trafiquant drogue yi. Union magistrat yi Sénégal, njiit la Abdoul Aziz Seck, nekkoon gana grand jury ak Mamadou Ibra Kane ci RFM dimanche ji. Moom sëñ Seck ñëwaat na ci coowal fonds commun bi. Tey la ñu gën a dogg ci xeex bi mu ne. Ñëw na it Abdou Aziz Seck ci yeesal yi war ñeel yoon di justice bu Sénégal. Wàllu politique, parti yeeg coow li ci seen biir, wàllu démocratie, ku ca nekk na nga gisee. Am ñu jàpp ne jot na njiit ya fa woon xajal gune yi, muy coowal alternance générationnelle. Boobee tolluwaay TFM def ci gëstu ak yéen. Sport dinañ ci ànd ak Mouhamadou Papis Diaw. Président Macky Sall gane ji woon waa Mauritanie, tey sax la ñu koy xaar fii ci Ndakaaru ngir ñibbisi gi ginnaaw ngan ak 2 fan foofee ci Mauritanie. Gisee na fa ak naatangoom Abdoul Aziz. Waxtaan yi ci wàllu énergie, jëflante gi diggante ñaari réew yi Sénégal Mauritanie, waaye tolluwaay li ci Afrique sowu jant, rawatina xare ba ca Mali. Ibou Kane.
Tukkib Macky Sall ci réewu Mauritanie mu ngi am nag gannaaw bi ñu nemmee ko ay coow yu bëri ci diggante nappkatu gendar yi ak garde-côte mauritanienne yi, mu jëm ci wàllu licence de pêche. Mu nekk nag kon benn dossier boo xam ne ñaari njiitu réew yi waxtaan nañ ci. Ci loolu nag Macky Sall daal di joxe ay proposition de solution, xamle tamit ne dina def kéem kàttanam ba nga xam ne nappkatu gendar yi dinañu dëppoo ak charte yi Mauritanie tëral mu jëm ci wàllu napp. Leneen lu wundu tukkib Macky Sall bi di wàllu énergie. Macky Sall moom xamle woon na fi ne Mauritanie dina signé ak ñoom ay partenariat yu jëm ci wàllu énergie. Ci loolu nag jëwriñ ji ñu dénk wàllu énergie te ànd ci tukki bi foofee ca Nouakchott, moom xamle woon na fi ne Mauritanie mën na nekk benn fournisseur d'énergie lu jëm ci wàllu gaz. Ñaari njiitu réew yi nag waxtaanee nañ ko bu baax. Léegi li ci des mooy ñu xool ci yan anam la coopération boobee di tëddee. Bu weesoo wàllu rattaxalaat diggante Sénégal ak Mauritanie, Macky Sall ak président Abdelaziz waxtaanee nañ lu jëm ci kaaraange ci sous-région bi ak fitna ga yeewu ca Mali. Ci loolu nag ñu ngi xool ana yan anam la coopération bu bees bi dina ra tëddee.
Ñu des ak Afrique sowu jant, waaye bi yoon ci wàllu xeex beeg drogue beeg trafic gi jaar ci géej yeeg dex yi ñeel Afrique de l'Ouest moo waral ndajeem 3 fan douane bu Sénégal sumb ko fii ci Ndakaaru ci hôtel King Fahd Palace. La ñu ci jublu rek mooy fexe ba réew yi nga xamante ni ñoo seq xeex bi mën a di yëgoo. Yanikati xëddeen dañu yëgoo la wolof wax, ñuy gën a joxante xibaar, lëngoo am ba nu gàntal pexe yi trafiquants yi. Louise Sarr Atanar Ba.
Afrique de l'Ouest doon na at yi ñu jugee benn réseau njaayum sinébar. Loolee nag daal di jaaxal autorité yi, ndax lu toll ci 2,4 tonnes jàpp nañ ko fii ci Petite Côte bu Sénégal ak 3 tonnes ca Guinée Conakry. Fi ñu koy jaarale di ci géej bi tax ba douane Sénégal ak bu sous-région amal ndaje ngir xeex li nu mel.
Semaine bi passé rek, aéroport am na benn kuréel bu fa nekk dajale police, douane ak gendarmerie, nu koy wax CATT, muy cellule antitrafic, jàpp na 3 kilogrammes de cocaïne. Ci même semaine bi, douane bu Fatick jàpp na 286 kilos de cannabis. Weer ba leen weesu ci koor gi, bu ma nekkee tournée, bu ma ñëwee ba Koungheul, fekk naa nu jàpp ci même jour bi fu ma taxaw fi man yéeg naa sax ba ci camion bi 250 kilogrammes de cannabis. C'est-à-dire douane sénégalaise rek, bu at bi commencé ak léegi rek, jàpp nañu lu tolloog une tonne de cannabis. Cellule aéroportuaire bi, douane, gendarmerie, police jàpp 3 kilogrammes héroïne semaine bële. Donc loolu mi ngi jël ampleur bi nga xam ne suñ ko sàgganee kenn xamul nu mu toll.
Ci séminaire bi lee dinañu tëral benn base de données buy tax ba sous-région bi ak Sénégal di weccoo ay information ngir mën a jàpp réseau yi di jaay sinébar.
Lu ñuy xeex nag, lu ñu fi dajale mooy weccoonte xalaat pour xool nan nu ñuy gën a di jokkoo, di waxtaan, di weccoonte information, di nu tudde ko renseignement, pour gën a mën a xeex wàllu trafic de drogue bi. Trafic de drogue bi nag dafa jël ampleur bi nga xam ni suñu ko xeebee rek, waxuma la santé population yu muy yàqee sax, mais réew mi ci boppam yëpp lay yàq.
Parce que réew ay nitam d'abord la am, te Sénégal population bu jeune la. Afrique yëpp lay wax sa population jeune moo fi nekk. Suñu bàyyee drogue bi dugg fi, yenn dugg yi rek lu muy yàq kenn xamu ko. Rax ci dolli day yàq koom-koomu réew bi, parce que day développer beneen façon économie bi nga xam ni jëmul ci keesu état bi, jëmul ci njëriñu nit ñi, mais ci ay njëriñu quelques nit rek la nekk yi nga xam ne dëkkuñu sax ci réew bi.
Jëwriñ bi yor économie ak finance di monsieur Amadou Kane wax na volonté gouvernement bi ngir aar dëkk bi ci njaayum sinébar bi nga xam ne teguwul ci yoon, ak itamit aar askan wi ci sinébar yi nga xamante ne day lor doomu aadama yi.
Beneen trafic bu teguwul ci yoon ñeel bi yoon moomeel yi ci wàllu caada, loolu it Afrique sowu jant di ko xeex si fii ci Ndakaaru. 15 réew seq ka, 40 professionnel ak i expert. Waxtaan wi ak ndaje li ñu ci jublu rek mooy fexe ba gàntal pexe ñiy rawale moomeel yi ci wàllu caada ci anam yu dëppoowul ak yoon din ko waxee. Doon ci ànd ak colonel Birama Thioune, moo jiite archive ak patrimoine historique bu armée Sénégal, ci micro Birama Sawnera ak Ibou Cissé.
Li ma ci mën a wax mooy waa UNESCO ñoom ñoo ko organisé pour yokk suñu xam-xam ci lépp loo xam ne nii mi ngi aju ci ñu mën a saafara lépp loo xam ne nii dafay nekk loo xam ne ni dañuy jël li ñuy wax ay biens culturels, mën a ay objets d'art yoo xam ne ni dafa am ay valeurs yu mag a mag a mag ci suñu patrimoine, ci suñu histoire, yoo xam ne ni suñu dëkk yi ñoo ko moom. Bu ngeen gisee par exemple kaawu Mali bu amee conflit ak yeneen dëkk, dafay yomb pour nit ñi li nga xam ne bi ay biens culturels la, ñu jël ko yóbbu ko dem jaayi ko feneen. Te gis ngeen ci salle bi ñuy wax yoo xam ne ni par exemple dañ ko sàccoon wala jëloon nañ ko en tout cas ci anam yoo xam ne ni teguwul ci yoon, jëlee ko Nigéria wala ñu jëlee ko Mali dem di ko jaayee ci yeneen dëkk européens yi. Te loolu nekk na loo xam ne ni aussi musiba bu rëy la. Donc am na ay dispositions yoo xam ne ni suñu état yi ñu ngi koy jël. Dispositions yi nga xam ne état yi ñu ngi koy jël tey ji, séminaire bi dañu ciy jox ay xam-xam, ay jumtukaay yoo xam ne nii surtout ñi nga xam ne bi ñoom ñoo séq ministère de la culture ak force de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci frontières yi, ak aussi di dem ci dëkk yi nga xam dafay nekk ay conflits comme armée ak gendarmerie, ñu am ay jumtukaay yu xarañ yoo xam ne nii danañ xam texte yi et puis danañ xam ne aussi lii kat yoon maye na ko, wante lii aussi yoon mayewu ko.
Wàllu yoon, magistrat yi Sénégal tey la ñu gën a dogg ci coowal li nga xamante ni mooy fonds commun yi, ñu daal di taxaw ci xeex bi, seen àq ak yelleef ci liggéey bi naka noonu. Waaye it li nu gis ne mooy li war ne yeesal ñeel yoon bu Sénégal, njiital seen mbootaay UMS El Hadj Abdou Aziz Seck ko xamle ci émission Grand Jury ak Mamadou Ibra Kane ci dimanche jeeg RFM, Ibou Diouf.
Gannaaw ay fan yu bëri bu taskatu xibaar yi fii ci Sénégal yu wax rek ci lépp lu aju ci Union des magistrats bu Sénégal, ñu gën leen xam ci UMS, loolee rek aju ci seen nekkin ak seen liggéey fii ci Sénégal. Ngir ji ci ay leeral nag, seen secrétaire général bi ñu invité woon RFM rek indi na ci xalaat bu yaatu.
Les magistrats ont bénéficié de ce qu'on a appelé l'indemnité de judicature, qui en fait a.
Magistrat yi dañuy am lu ñu duppee indemnité de judicature. Loolee nag mu nga tàmbali ci atum 1978, ci 150 000 la woon, ñu daal di koy yóbbu ci 300 000, ba ci atum 2006 nag ñu def ko mu doon 800 000. Nit ñi dañuy wax rek ne magistrat yi ñoom ñoo nekk fonctionnaires yi ñuy gën a fay, wante loolee nag dara du ci dëgg.
Ce qui a d'ailleurs créé des problèmes.
Loole rek doonoon ab occasion ci waa UMS ñu indi ay leeral ci lépp lu ñu doon wax rek ci biir presse bi.
Et sur ce fonds commun, je dois dire que.
Ci lu jëm ci fonds commun yi, mën naa la wax ne du magistrat yi rek ñoom ñoo koy am ci administration bi. Dafa nekk fonds boo xamante ne ci administration yépp la am. Te booy xool sax di nga gis ci administration yi ñuy wax ay waxu prime, prime yoo xam ne sax.
Toutes les autres administrations. Dans les autres administrations, certains ont bénéficié de primes relativement équivalent à l'indemnité de judicature.
Ngir woon askan wi ne ñii di magistrat yi nag du fonctionnaire yi ñuy gën a faale ci administration sénégalaise, kii di El Hadj Abdoul Aziz Seck nag moom deful leneen rek lu dul wax ñaata lay am weer bu nekk.
Je ne sais, je sais, je ne peux
Fi ma toll nii, man mën naa la woon sax sama bulletin de salaire. Am na benn indemnité de 800 000 francs, salaire officiel bi mu ngi toll ci 185 000 francs, ak beneen indemnité bu toll ci 100 000 francs. Bu ñu boolee lépp nag, kon damay am ay impôts yu toll ci 300 000 francs. Loolee yëpp nag ngir wax la rek ne bu ma fayee impôts yeeg yooyu, man salaire net 834 000 francs laay am.
C'est-à-dire que tout ce qu'on vous donne d'une main, on vous le reprend de l'autre.
Vous avez un net de combien?
Waa UMS nag gis na ñoom corps indépendant la, te loolee constitution bi moo ko wax. Naka noonu rek ñuy sàkku rek ñu indiwaat ay coppite, te loolu rek ñu xoolaat ñi nga xamante ne ñoo ëmb magistrat yi ak li nga xamante ne itam mooy Conseil supérieur de la magistrature.
Dañuy dem Touba Mbacké waxtaane wàllu waame gi, taw yi ak ndox meek bariwaay gi, yàqu-yàqu yi baw fa Touba, gox bi di quartier Poulailler, rawatina lu fa bari yàqu fa. Askan wa nag moom ay gëtam la dese, amul i moyen jumtukaay moo waral ñuy sàkku ci kilifa yi taxawu. Cheikh Abdou Khadir Mbacké Seck ak fa woon ak Alioune Diagne.
Loppi 10 kër nekk ci ndox mi, loolu moo des ci koñ bi ñu wooyee Poulailler sa Touba. Lor googu yokk na mbënd mi.
Maanaam sunu bagage yi yëpp, matériel bi tout, amul yére, amul bagaasu kër, li xeetu bagaasu kër yëpp, du lal, du fauteuil, du armoire, yëpp yàqu na ci biir. Wàllu xaalis, 300 000 francs moo ci réer. Maanaam dund wax ñaari saaku ceeb, benn saaku dugub, ñaari xar dee na fi. Loolu mooy li nga xam ne si yàqu na fi.
Touba wute na nag ak dëkk yu bari yu am mbënd, ndax ay site de recasement amuñu fa. Ñi seen kër loruwul ñoo dëkkal ñi nga xam ne ndox mi daa nangu seen dëkkuwaay.
Ñun fi mu toll nii ñu ngi suñu dëkkandoo yi rek ci la nekk.
Nañ ñu abal kër fii ci suñu wet, fi lañ nekk.
Ñi dëkk sa koñ boobu xamuñu fu ñuy jooyee, ñoo ngi ñaan ndimbal.
Daal lu nu waay jàppalee xeebuñu ko, yéemuñu ko. Luñ ñu jàppalee rek bëgg nañ ak lu mën di doon rek ci te muy ndimbal, loola xeebuñu ko, yéemuñu ko.
Defaral ñu koñ bi ba du taawati rek. Bu ñu pompaloon yooyu dindi ñu salte bi moo ñu gën a amal yitte daal.
Taw yi nag yàq nañ lu bari sa Touba, benn partie sax ci miiru armeel ya dafa daanu.
Wàllu politique Sénégal, 150 parti fi ne, lim bi jéggi dayo lool ci gis-gisu ñenn ci askanu Sénégal. Moo waral sax solo genn gi joxuñ ko parti weg gi naka noonu. Moo war li TFM di àndaat ak yéen ci wàllu taxawalinu parti, cancin wi ak jaax-jaar yeeg Fatmata Ba.
Parti politique di ab mbootaay yu dajale ay doomi réew yu bokk gëm-gëm ci wàllu politique. Mbootaay boobu nag, ngir ñu nangu ko, faaw mu am ab kayit boo xamante ne ci ministère de l'Intérieur lay bàyyeekoo, ñu gën ko xamee ci acte de reconnaissance. Kayit gi nag, njiitu parti bi wala bokk secrétaire général bi rek moo am sañ-sañ lijjanti ko. Laata loolu nag, faaw parti bi amal lu ñuy wax assemblée générale ngir xam ci yan charte la war a doxee, fal itam ab bureau. Parti politique nag, ngir mu am ndëgër laay, dafa war a taxawal ay bànqaas ci réew mi yi tax mu mën a liggéey ba soobu ci ay élection. Ci loolu nag la ñuy faral di amal ay congrès yoo xamante ne képp ku bokk ci parti bi dina ci teew, mu nekk ndaje mu am solo, dañuy waxtaan di sottante xalaat ba taxawal ay kuréel yu bànqaasu ci parti bi. Parti politique bu ci nekk nag, bokk na ci wareefam mu dëppoo ak charte réew mi, rawatina lépp lu ñuy taxawal mu jëm ci wàllu démocratie.
Démocratie googee, soxna Fatmata, mooy jafe-jafe bi ci parti politique yenn yi. Moo waral it léeg-léeg ay réero ba ci sax ñenn ñi gis ne jot na ñu soppi kilifa gannaaw ñu fi ne woon ab diir ñooy wéy di ŋànk yooyee parti. Alpha Ousmane Ndiaye la ñu ci àndal ak Yaay Diallo.
Ni parti politique yi war a doxee fii ci Sénégal am na ay jafe-jafe, tax na ba wàllu démocratie ci seen biir war nañ ko waxtaanee bu baax ngir indi tontu ci loolu. Mor Faye mi yore wàllu tàggat ci kuréel bi ñuy woowee Vision socialiste jàpp ne démocratie am na ci biir parti bi mu bokk.
Parti socialiste moom, ku ko xam xam ne parti bu démocratique la, parce que man mii nga xam tey man nit ñi dañu may woon naan lu tax nekkoo député, lu nekk may leen. Loolu moo war a prouver Sénégalais ñun suñu parti dafa démocratique. Parce que tey ku dul secrétaire général mënoo nekk leen. Am na ñu naan Barthélemy lu tax mu nekk kii, mais démocratie bi am parti socialiste moo tax sax Barthélemy mën a nekk, parce que mooy secrétaire général des jeunes.
Ndawu socialiste bi jàpp ne kuréel gi di Parti socialiste dafa war a amal congrès ci atum 2013, te képp ku ko bëgg a jiite da nga war a def mooy présenté wu.
Gis nga, PS day doxee noo xam amul beneen parti boo xam muy doxee noonu. Ñun dañ ni buñ toll ci élection 2007 dañu doon kan mooy candidat, ku bëgg a nekk candidat nga ñëw ñu tànn la, ñun ñëpp ñu topp sa gannaaw. Tey jii bii ñu jëm ni Tanor candidat la, ma wax ko ñëpp déggoo ko, pour secrétaire général du Parti socialiste. Keneen ku mu intéressé na nga ñëw nekk candidat.
Waaye nag ñàkkum démocratie nekk na lu fës ci parti yu bare ci Sénégal. Ousmane Ndiaye jiite ndawu jëf jël yi jàpp ne parti yi am nañ ci ay jafe-jafe yu bari.
Parce que démocratie nag dafa nekk loo xam ne ni principe la boo xam ne fépp dafa war am démocratie. Parti politique bi dafa war am démocratie, ni citoyen di wootee di wax ne dafa am démocratie ci réew mi, noonu la parti politique yi aussi war a amee démocratie. Gis nañ nag démocratie manqué na ci parti politique yi.
Ba tey Ousmane Ndiaye xamle ne politiciens yi dañoo war a respecter charte yi doxal parti politique fii ci Sénégal.
Parti politique yi ñoom seen bopp, seen diggante ak état, lu ci bari duñ ko respecté. Am na benn loi bu fi nekk boo xam parti politique dañu war di ñoom di rendre compte état année bu ci nekk, ñu wax ñoom li ñu def, ni ñu ko defee ak Ci ban xaalis lañ ko defee? Mais loolu amul benn parti politique bu koy respecté Sénégal. Parti politique aussi war nañu xoolaat seen relation ak sénégalais yi, ndax sénégalais yi tey jëppi nañ parti politique yi.
Kuréelu politique yi war nañoo doxal démocratie ci seen biir ngir moytu xaajaloo gu tar gi ñuy faral di nemmeeku ci seen biir.
Ñu des ak parti politique yi Sénégal ak lu jëm ci baat bi di alternance générationnelle, maanaam mag ñi dand xajal ndaw ñi. Am na ñu ne xalaat la ci doxalinu parti yi, ñeneen ña safaan wala nu gis, ndax dañoo jàpp ne mag ñi bu nu dandoo xëy na li nga xamante ni mooy xalaat ak lii di xamin wi mag ñi xamee politique ak démb ak parti yi, bu nu fa jógee du ñàkk xëy na ak lëmbeeg jafe-jafe. Mag yem bi xam ba ak Ibou Cissé la ñu yàndal.
Dafay war a am lu koy suqat. Lu koy suqat moom mooy saa yu nit jiite benn parti lu mat 4 ans, 5 ans, dafa war a bàyyi keneen ñëw. Loolu lu muy wund moom mooy kooku dina am loo xam ne peut-être moom mën na dana fekk kële moom bay na waaram ba pare. Du ma ne kee day ñëw sànni lu mu defoon yëpp, mais dina ñëw kee lu mu béyoon waaram ba teg ko, moom mu ñëw yokk loolu.
Je crois que léegi moom fu ñu toll nii moom, parti politique yi mag yi comme que dirigé nañ ko depuis indépendance ba léegi, donc jot na tamit léegi ñu bàyyi relève xale yi nga xam ne ni ñoom ñoo topp si ñoom.
Paa yi, pour ñu bàyyi parti yi, il faut que parti yi am formation, parce que parti yi, il faut ñuy former xale yi. Xale yi dañuy dugg ci politique, ñii dañ ciy duggee par sànni xeer, te politique du loolu. Politique dafay am formation, comme na ko parti bi fi gënoon njëkk ni ñu ko doon defee, école du parti.
Mag ñi niñ doon defee, niñ doon doxalee, comme que léegi jàng nañ xale yi ba ñu egg benn niveau bi, ñu fexe tout léegi tamit bàyyi xale yi ñu jiite parti yi.
Instant bi moom mag yi ñoo war a dem may xale yi. Mag yi ñoo war a dem, comme Yàlla def na ñoom ñu jiite ñu ba tette ñu ba ñu mën, ñoom tam ñu daal di dem bàyyi xale yi, ñoom tam ñu jël seen wàll. Loolu moo doon yoon.
Kooku mën na ne, mais nag dans la mesure où ñi ñuy bàyyi aussi ñu yor esprit mag ñi, parce que mag dafa baax ci lépp, ci lépp lépp lépp.
Xale aussi, tant que amoo formation, munoo remplacer mag.
Da nga koy xool ci ñaari xale bu ñuy sëy, bu mag ñi jàppul affaire ba day affaire bi dafay tas. Parti aussi noonu la, il faut mu am mag, il faut mu am xale. Mag mi nag mën na toog di leen xelal, mais quant à génne mag ñi complètement, kooku moom baaxul.
Ñu wutali Côte d'Ivoire ab diir laata ñuy dellu seeg Papis Diaw ci wàllu sport gi. Cheikh Tidiane Diaw lañu fa yebaloon foofee ca moomum réew Abidjan. Réew maa ngay jóg ndànk-ndànk ci crise bi nga xamante ni moo fa amoon nepp xare seen biir ñoom Côte d'Ivoire, juróon fa loraange yu bari, yàqu-yàqu yi naka noonu ci doomu Sénégal yi nag. Li nga xamante ni mooy góom yi léget ya gaawuta tëjoo noonee ndax wàllu jafe-jafe, rawatina lu ñeel ñibbisi mi Sénégal. Cheikh Tidiane Diaw ci wàllu kon reportage ak Jibi Lay Diop ca Abidjan.
Jafe-jafe yi amoon ca Côte d'Ivoire métti lool.
Moi, je me vois, il y a plus de
Mënuma bañ a am gànnaay ngir sàmm sama bopp, ndaxte soldaar yi ànd ak Gbagbo dañ fi faral di jaar.
Tey jii lépp lu fi xewoon ci ñaawteef ba léegi mi ngi ci xel yi.
Yopougon surtout bi nga xam ne dafa amoon benn article bu ñu fa voté woon boo nga xam ni képp kuy takk une amulette mbaa ngay étranger amoo droit jaar fa, muy article 125, 100 francs pétrole, 25 francs allumette. Buñ la jàppee ngay étranger dañu lay taal. Le jeune sénégalais bijoutier bi nga xam ne ñu ngi ko reyee Adjamé, mu ngi dawee atelier am di traversé di laqatu, gars yi bàyyi ko mu bàyyi ba muy traversé commissariat am ñu dóor ko bal. Bi mu tëddee nag ndeysaan dafa defeenu.
Ci réew mu am guerre, ñu ci gën a loru bokk na ci immigré yi, te ñibbisi bi du lu yomb dara ci ñoom.
Imaginez man mi nga xam ne au moins def naa fi 18 ans, bi ma fi ñëw xale bu ndaw laa, bëggoon a continuer jàngi, ça n'a pas réussi, ma toog fi ak li Yàlla dogal. Tey nga bëgg ma yóbbu Dakar, mais man mën na maa yeewu Dakar suba ba jant so du ma am téeméer, parce que je ne connais pas le système, maîtriser wu ma Dakar. Côte d'Ivoire laa xam. Lu Côte d'Ivoire métti métti, en tant qu'ancien bu ma yeewoo dinaa mën a dugg génn laajtal ci 200 yoo xam ne mën naa cee sommi man ak sama njaboot.
Côte d'Ivoire di fexe nu mu génnee bu baax ci guerre civile bi fa faat doomu aadama yu bare. Rajo yi wuteek Mille Collines di fexe nu ñu jiboole askan wi.
Chaque mois, nous avons une réunion avec monsieur la commission dialogue.
Dañu taxawal ab commission jagleel ko jubboole, muy suñu wàll ngir Ivoiriens yi déggoo. Weer wu ne rajo communautaire yi dañuy daje ak commission vérité et réconciliation ngir taxawal ab programme jagleel ko jàmm ci réew mi.
Pour parler de pardon.
Côte d'Ivoire bëggatul dund lu ni mel, dëkk bi dal jamono ji, waaye taxul ne kenn nelawatul ba yandoor.
Ñu egsi ak yéen ci wàllu sport gi, tàggat yaram ak Papis Diaw. Maa ngi lay nuyu, Papis.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane. Ñu tàmbali ko wàllu lamb, di wax ci yëngu bi am ci wàllu mbër yi ni woowee ténor yi ñoo fas yéene am seen langu bopp ngir xeex seen i ay intérêt. Ñenn ñi nag jàpp ne bu fekkee ne dafa mujjee ci ab blocage, du yàq dara ci lamb ji. Reportage bi ki ñu ko baaxee di Sayer Insa ak Atanar Ba.
Arène sénégalaise dafa mel ni tey nekk na ci diggante ay jafe-jafe yu bari, ginnaaw bi promoteur yi dogoo ne dootuñu fay benn mbër lu ëpp 75 millions. Tey jii nag mbër yu mag yi ci seeni wàll taxaw nañu booloo ngir jël seeni matukaay ci mbir mi. Ci loolee nag, ñenn ci jàngatkat yu làmb ji gis ne mbër yooyu le seen ñàkk bokk ci làmb ji du yàq lenn ci xoromu làmb.
Gisuma na ñoom seen bañ a bokk ci làmb mu nekk menace. Pourquoi ma wax loolu? Parce que làmb ay day dox ay jéego rek. Tey ñi nga gis nii ñëpp, 2005 ñoo ngi fi woon, ñoom ñëpp 40 000 francs lañ doon gagné, ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye. Tey bu leen fi promoteur yi bàyyi woon, du tax sax làmb ji dee, day tax sax làmb ji existé, day tax làmb ji dund, parce que xaalis boobu yëpp tey boo ko tasaaree si espoir yi nekk si écurie yi, tey da nga gis benn mbër boo xam ne day toog 4 ans, 3 ans du bëre. Indispensable ñu si làmb. Tey ba ngay xool combat yu bari ficelé nañ ko, promoteur yi ficelé nañu ay 18 combats de, te saison bi ubbeegul sax, ay 18 combats fi te gisoo si tuuru Lac de Guiers, gisoo si tuuru Modou Lo.
Li ni mel la ñenn it ci askan wi gisee, ñoomee sax di xamle ne mbër yu mag yi yoruñu làmb ji.
Làmb ji day continuer, ñoom yoruñu làmb ji. Yeneen gars yi ñoom ay ñoom guy gi ama neex Sa Thiès, ñooñu fay nu leen ay 75 millions, 50 millions, te ñoom ñu ngi bëri ay combat yu neex. En général seen combat du neex. Combat yu ndaw yu ñuy wax ay deuxième combat, troisième combat mooy gën neex premier combat yooyu.
Ñoom bu ñu bokkul làmb dina dem, mais tamit ñoom influence nañu quoi ci biir arène bi quoi.
Pour làmb am, il faut que mu am CNG, am promoteur, am les lutteurs. Donc man gis naa ne ñoom même suñ génnee sax làmb mun na dox.
Lu ci mënti am, dirigeant yi, promoteurs yi ak mbër yi dañu war a toog ñoom ñëpp ci benn table ngir fexe ba jëlee fi mboolem jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi gàllankoor làmb ji jamono ji.
Sayer Insa, ci wàllu football ñu tàmbi ci wàllu junior yi di nag waajal seen éliminatoire Coupe d'Afrique 2013, seen digg ak Bénin. Match bi di amee fii 23 fan ci weer bi ñu nekk. Kon gaynde yu ndaw yi tàmbali nañu seen waajal bu mujj, ànd si nag ci reportage ak Abdoul Aziz Ndiaye.
Ci wàllu football, gaynde yu ndaw yi soobu nañu ci waajtaay yi ñeel seen jogante biy dox seen diggante ak Bénin. Ci loolu équipe bi bàyyiwuñ dara ginnaaw.
À tous nos entraînements, nous faisons tout ce qui c'est dans le jeu. Li nga xam ne buñ ko ay jumtuwaay la pour football, dañ koy def, parce que ñun li ñu gëm mooy joueurs yi ñooy trouver solution yi, pas ñun ñooy nekk ci biti di yuuxu les joueurs. Donc il faut faire en sorte que entraînement bi joueurs yi gis di xalaat, di trouver solution yi pour ëllëg bu ñu demee terrain mën a am sérénité ci banc bi, mën également bàyyi xale yi ñu jouer en paix, parce que ils auront eux-mêmes découvert li xew, lii am yëpp dañ koy xamal seen bopp balaa muy agsi. C'est un entraînement boo xam ne très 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 tactique pour xam li nga xam ne moom la ñuy taxawee bu ñu demee foofu. Ensuite bu ñu yoree bal, lu ñu ci def, parce que c'est seulement de benn jël bal, mais ko ci également loo ci def. Ci loolu la ñu liggéey tey.
Am ngëm-ngëm la xale yi ànd ak ci tanière bi, am yéene dem Cotonou xar fa seen tànk tubéy.
Ñu ngi ci liggéey bi quoi, ñu ngi ci liggéey franchement, te ñu ngi déglu consigne coach yi. Chaque jour ñu ngi wax ak ñun quoi, xam nga, parce que tey jii bu ñu fi nekkee lenn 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 la ñu fi andi quoi, mooy qualifier le Sénégal Coupe d'Afrique 2013. Confiance maa ngi fii, football la, bien vrai que du yomb, mais ñun daal lu ñu xam mooy groupe bi moom tey jii même bu dul man sax, tey jii keneen boo ko laajoon sax loolu lay wax quoi, ni pare nañ pour dem gagner ji benn.
Alxamis la ñu nar a dem ca Cotonou, réewu Bénin. Bu Kunta ak ay joueuram solos match bi umpale wuñ ko. Ci loolu ñu am yaakaar jële fa ndam.
Ñu koy tëjeeg wàllu basket, afro basket, ñu am 18 at ci wàllu jigéen. Côte d'Ivoire ak Nigéria du ñu mujjeeti bokk ci compétition bi waroon am fii ci Ndakaaru 20 fan ci weeru septembre. Aj Assane, du ñàkk si suñu yeneen xibaar ñu dellu si gën koo yaatal.
Jërëjëf Papis Diaw, moom la woon ak ñun ci wàllu sport. Ñu yegg si mbokk yeeg sunu gan, maître Mame Adama Gueye bu Forum civil bu société civile bu Sénégal. Maître, maa ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Assane, maa ngi lay fay, di rafetlu teewaay bi, di rafetlu invitation bi, di si profiter di nuyu sa téléspectateur yëpp.
Jërëjëf Guèye. Ñu doore waxtaan wi, remous yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci parti politique yu Sénégal, yenn ci yëngu ci wàllu ñuy laaj démocratie bu gën a yokku, ñenn ñi wax wàllu alternance générationnelle. Yow, ban explication, ban jàngat ngay def ci tolluwaay boobu?
Waaw, kooku yaakaar naa ne waxtaan bu am solo la, parce que warul mun ñàkk, c'est-à-dire mënuñu nekk ci réew boo xam ne dañ fay laaj démocratie te ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk démocratie bi seen biir, démocratie doxu fa. Kooku problème bu sérieux la, parce que li koy firndeel mooy parti yi ñu fi jël yépp, koo si jël, secrétaire général bi yàgg na fa lool te du toujours la démocratie bi di dox. Loolu nag dafay xaw a doy waar, parce que day mel ni ndaxee mbaay, c'est-à-dire doo mun nekk ci kuréel boo xam ne démocratie nekkul ci biir, ba pare nag booy revendiquer, ngay revendiquer publiquement démocratie. Damay ragal bés booy yoree nga doxal démocratie bi xaw am jafe-jafe.
Lan moo leen may lu ni mel, ñoom ñooñee nga xamante ne dañu yàgg lool ci bopp parti yi, mel ni guy kenn du leen mën a yëngal?
Waaw, man je pense que loolu ba responsable parti am nañ ci responsabilité, ay militants yi tamit am nañ ci responsabilité. C'est-à-dire que je pense que man sama xam-xam, parce que nag damay duma ci am prétention, parce que man musuma bokk ci parti politique, damay observer nii rek. Mais su ma gis-gis, li ma gis, c'est que ni ñu doxalee parti le Sénégal, parce que ni ñu gisee parti Sénégal mooy nit bu jóg woo ay nit ñu wër ko, mu taxawal partem, ñëpp war topp ci gannaawam, mu yor lépp. C'est-à-dire moom mooy yor parti bi nu muy doxee, moom mooy yor jox parti bi ay moyens, militants yi ku feebar moom ngay seeti, ku war a ngénte moom lay seeti. Donc dañu instauré benn type rapport boo xam ne dafay jafe mu am démocratie. Loolu mooy tradition wu parti politique, parce que ñu ngi ko construire ci clientélisme, maanaam man da ngeen may jàppale, bu ma demee ba am ma sédd leen. Donc rapport boobu su amee day jafe mu am démocratie, parce que démocratie ñi koy seq dañu yem. Waaye bu ñu seqee mbir te ñëpp yemuñu si, démocratie dox si dafay xaw a jafe.
Ku ne jàppee sa moroom nawle, ñu bañ a doon ay altoppe rek.
Loolu noonu la war a mel. Noonu la war a mel, mais c'est-à-dire parce que processus bi faral di am parti, boo ko seetloo ni ñu koy constituer sax, kenn mooy xëy ne man créé naa parti. Parti ñu fi mu njëkk rek noonu la demee. Créé naa suma parti. Du ay nit ñooy daje am benn vision, am lu ñu bokk ak xalaat, daal di discuter, daal di def benn processus démocratique, génn ci nit ne kii mooy jiite. Au départ bu ñuy wax affaire parti bi, xam nañ kan mooy jiite. Loolu déjà c'est dafa indi problème. Balaa ñu déposer récépissé bi, xam nañ kan mën na di jiite parti bi. Déjà à la base dafay am benn jafe-jafe boo xam ne mooy topp parti bi ci dundam ba muy.
Dafa indiwaat coowal financement parti yi également, il faut ñu xoolaat ko ci Sénégal.
Trop. Kooku financement parti politique war nañ ko xool bu baax a baax, mais nañ ci def très attention, parce que man suma xalaat ci affaire financement parti politique, bu ñu ci tudd xaalis, parce que financement du rek joxe xaalis. Jaadu na état jàppale parti politique yi, parce que parti politique dañu participer ci fonctionnement démocratique. Loolu jaadu na, waruñu rek bàyyi parti politique yi ku nekk di débrouiller ba mu doon genre ku mën sa morom duma. Day indi benn déséquilibre ba nga xam ne alal mooy déterminer force parti bi. Kooku baaxul. War nañ def benn système bu équilibré ba nga xam ne état bi dina jàppale parti yi ci seen fonctionnement. Parce que financement mën nañ ko am plusieurs façons, parce que tey bu ñu ne am nañ fi plus de 150 partis, nga ne damay joxe xaalis, da nga am fi 500 parti, da nga am fi 500 partis. Mais boo ne parti bu constitué, respecter règle yi, parce que si loolu tamit dafa war a nekk condition, parce que am na ko wax sànq ci interview bi, parti yi dañu am ay obligations yu dul respecter. Financement bi dafa war a doon respecter règle dafa war a doon une condition pour nga accéder financement bi. Loolu muy benn. Ñaareel bi, forme financement bi ñu seet nu ñu koy joxe, mu bañ doon affaire xaalis. Parce que ni ñu ko mën a tëralee mooy yow boo nekkee parti war def ay dépenses, par exemple pour organiser ce congrès, ñu ne léegi état bi dina permettre parti bu nekk chaque année assuré nañ lu benn location, par exemple CICES, doo ko fay. Lu mel noonu. Ñu ne la léegi par exemple si seen facture téléphonique nañ leen si benn bonification 50 % wala yu mel noonu. C'est-à-dire dañ leen dimbali si seen fonctionnement.
Location
par exemple ne léegi location siège yi, wala ñu ne Kuy meeting, préfecture am na fa matériel meeting, boo ko teelee réservé, nañ def benn calendrier boo xam ne bu jotee dana la jox matériel meeting. Loolu dina dimbali parti yi jàppa seen fonctionnement, mais du indi affaire alal, ay xaalis bu nit ñi di xëccoo.
Mu des léegi xëy na kuy parti, ku dul parti, parce que aussi war nañ am ay limites wala ay exigences yoo xamante ne dañ koy teg ci table ji, ne ku matul lii, ku mënul lii, ku mësta am bii pourcentage ci élection, waroo taxawal parti, parce que nag parti juróomi nit ak juróom-ñaar moom da ngay ñëw yàq làmb gi rek waaye.
Kooku dafay xaw a jafe, parce que man je pense que nañu bàyyi rek poser ay conditions. Par exemple, lii def sélection bi mooy, par exemple, mënuñu def performance parti condition existence am, maanaam balaa ngay mën a nekk parti nga am lii ci résultat. Waaye sañ nañ ne ku amul lii ci résultat doo mun a accéder ci financement bi. Par exemple, loolu mën nañ ko def. Parce que effectivement doone damay financer 200 partis politiques. Loolu mën nañ ko def, mais je pense que si dafay xaw a jafe ci démocratie nga ne dañu limiter parti temps lay nekk. Wala critère bi dana jafe trop. Critère bi luy jafe lay doon.
Laaj beneen bi mooy yéen société civile, est-ce que profité ngeen ci tolluwaayu parti yi nii muy demee ci réew mi, ñàkkum alternance générationnelle gi, ñàkkum démocratie interne, est-ce que yëg ngeen ni am na lu mu leen jariñ yéen?
Mais société, problème yi parti politique yi am la yenn organisation société civile yi am. Problème mu démocratie bi am seen parti politique moo am seen organisation société civile yi. Waaw. Da nga fi gis organisation société civile yu bari, ñi ko jiitu tamit kenn xamul depuis kañ la. Ñoom tamit ñu si bari duñu organiser assemblée générale, duñu organiser ay réunion. Donc problème yi parti politique yi am moom la société genn groupe société civile yi am.
Kon démocratie bu amul au sommet ci réew mi warut a jaaxal kenn.
Waaw, loolu lu mat a set la, parce que di fi dégg organisation société civile yu bari yu ma xam bu baax a baax. Te ni ñu li ñu woote ci biti ak li ñu dox ci biir jotewuñu dara. C'est-à-dire ci biir benn démocratie amu fa, te boo leen dégg ñuy wax démocratie rek la ñuy wax. Ñun xamante nañ suñu biir bu baax. Donc bu ñu ŋàññee parti politique bi, loolu nañ ci bàyyi xel. Te man pour man waruñu def opposition ne bu parti politique yi faible, société civile dafa war a renforcer. Groupe yooyu yëpp dañu am njariñ ci réew mi. Problème bi mooy fexe ñuy lañ bët et journalistes yi di xool bu baax, di surveiller fonctionnement structure yëpp, bañ rek jub ci parti politique. Nañu bàyyi xel ci yenn organisation Même problème yooyu ngay gis parti yi ñu am na ci organisation société civile yi mu nekk.
société civile également. Ñu jeexale wàllu institution yi, ndax am na ñu jàpp ne xëy na lu koy dëgëral day yokk démocratie. Président Macky Sall am na ci mbébét jëm ci dëgëral gi, ba sax xalaat Amadou Mokhtar Mbow ci bopp kuréel gu ni mel. Ban xalaat nga am d'abord ci ñu daal di gën a renforcer, consolider institution yi Sénégal?
Mais kooku lu am solo la, parce que démocratie mu ngi wéeru ci institution yu dëgër, yu stable, pas institution yoo xam ne tey ñu taxaw ko ne suba ñu changé ko. Donc xalaat boobu président Macky Sall am, xalaat bu baax la. Dénk ko Amadou Mahtar boobu, je pense que am na légitimité bi, parce que moom moo jiitoon assise nationale. Waaye li am solo mooy bu ñu ko yemale assise nationale, nañ koo yaatal, concertation bi yaatu, ñu am benn discussion bu xóot ci affaire institution yi. Parce que dëgëral institution yi mooy fexe institution yi fi am te ñëpp xam ko, muy institution yu équilibré. Par exemple, exécutif bi, ñu seet naka la ñuy yemalee dooleem, parce que exécutif dooleem dafa ëpp lool. Assemblée nationale bi, ñu fexe assemblée nationale bi remplir mission bi tax ñu teg ko fa. Te judiciaire bi tamit moom boppam bi war a moom boppam, mu moom ko boppam. Te muy njëriñu askan bi, waxuma moom bopp wax moom bopp moom sa bopp boo xam ne da nga koy jëriñoo pour sa intérêt personnel. Équilibre boobu bu ñu ko amee, yaakaar naa ne loolu dina baax ci réew mi.
Li ci gàttal rek mooy dëgëral institution yi mooy dëgëral nit ña fay ne. Nit ñi seen bopp ñooy dëgëral institution yi.
Non, institution principe la. Lu institution baax baax baax, nit ña fay nekk bu ñu meloon ni ñu war a mel, institution bi du baax.
Voilà, maître TFM lay gërëm di la sant. Mu nekkoon ak ñun mbokk yi maître Mame Adama Gueye, di ngeen àndaat ak moom ci français 20h ak journal bi lay doon incha allah. Mamadou Ibra Kane ngeen ci àndal, ñu fanaan jàmm.